Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bii di risalati al imam Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala. Ci jataay bi weesu ñu nekkoon ci bunt bi mu duppee baabu salaatil jumua, bunt bi wax ci julli jumaa. Waxoon nañ ci ak farataam ak tegtal yi ñëw ci wàllu woowa ak yenn masail yooju ci bunt bi. Ñu taxawoon fa muy waxee moom rahimahullahu taala: wa yusalli al-imaamu rak'atayni yajharu fihima bilqiraa, yaqra'u fi al-uulaa biljumu'a wa naxwiha, wa fi ath-thaaniya bi hal ataaka xadiisu al-gaashiya wa naxwiha. Ci masaayil yi di ñëw, bu neexee Borom bi tabaaraka wa taala, moom Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullah ñëw ci naka la ñuy jullee juma ak yenn masaayil yu aju ci ña koy teewe ak sunna yu aju ci juma. Ci masala mi mu ne: wa yusalli imaamu rak'atayn. Juma ñaari rakka la, imaam bi ñaari rakka lay jiite nit ñi. Mu nekk ñaari rakka yoo xam ne nee na yajharu fihima bil qiraa, da ciy biral am njàng, maanaam bu koy jàng ci kaw la koy jàng. Te loolu yi ak tuxal la goo xam ne tawaatur la ci jullig Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la daan jullee jumaa. Mbooleem ñi toppoon ci gannaawam ba ci jamono ji, juma buñ koy julli ci kaw lañ koy jàng. Mu ne yaqra'u fi l ula bil jumua, dafay jàng ci rakka bu jëkk bi moom imaam gannaaw fatiha suratul jumua wa naxwiha, wala saaru mel noona. Wa fi thaniya, ci ñaareel rakka bi, bi hal ataaka xadiisul gaashiya, saar wi di suratul gaashiya ci deuxième rakka bi, wa naxwiha, wala saaru mel noona. Loola mu ngi ci junju yenn axaadiis yu ñëw ci lan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàng ci julli juma. Donte ne lii cosaan ci julli ne lii di fatiha mooy ponk ci ràkka bu nekk. Gannaaw fatiha, nit ki lépp lu mu jàng ci alquran julleem baax na. Waaye dafa am loo xam ne moom la ñuy tuddee sunna ak lu ñu sopp ci am njàng ci ràkka bu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am lu mu daan jàng ci julli yi, am lu mu daan jàng ci bisub aljuma, am lu mu daan jàng ci julli ga iid. Loola roy ko ci sunna la, lu ñu sopp la. Ñëw na ci xadiis bu wér ci saxiix Muslim ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kaana yaqra'u fi ljumu'a suurata aljumu'a wal munaafiquun. Yenn saa yi daan na jàng ci julli jumaa ci ràkk bu njëkk bi gannaaw fatiha mu jàng suuratul jumaa, ci deuxième ràkk bi gannaaw fatiha mu jàng surat al munaafiquun. Loolu daan na ko def moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci beneen xadiis ba léegi mi ngi ci Muslim: kaana yaqra'u bi sabbih isma rabbika al a'la, ay fi rak'ati al ula, wa hal ataaka xadiisu al gaashiya, ay fi rak'ati thaniya. Ci beneen xadiis ba mu ne ci rakka bu njëkk bi gannaaw fatiha saar wi di sabbih isma rabbika al a'la la daan jàng.
Ci ñaareel ràkka bi mu jàng saar wii di hal ataaka xadiisul gaashiya. Kon lii moo doon sunna moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jullik aljuma. Imaam bi nag bu jàngee leneen baax na, waaye lii da di sunna. Suñ koy royee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yenn saay mu jàng lii, yenn saay mu jàng lii. Kon loolu la jublu fii ne ñaari ràkka yooyu noonu lañ koy jullee. Gannaaw loola mu teg ci ne wa yajibu sa'yu ilayha ala man fi lmisri wa man ala thalathati amyaalin minhu fa aqal. Wa yajibu, nee na dina war, assa'yu ilayha, gaawtu jëm sa jumaa ja julli ci képp nga xam ne nii jumaa da koo war, mu gaaw dem julli ji jumaa ci bisub aljuma, ala man fil misri, ci képp ki nga xam ne ni mi ngi ci biir dëkk bi, maanaam tukkiwul. Te waxoon nañ it ci ba la mu weesoon ci wal jumaatu tajibu bil misri wal jamaa, ne jumaa ñi mu war mooy ñi nekk ci ab dëkk boo xam ne dañ faa dëkk, nekk mbooloo. Waaye jumaa warul ñoo xam ne, par exemple, ñi ñuy tuddee albadwu ruxal, di ñi nga xam ne dañuy màng, amuñu dëkkuwaay bu sax, ñooñ jumaa waru leen, wala ay tukkikat. Moo tax fii mu ne ala man fil misri, jumaa ji ñi mu war mooy ñi nekk ci ab dëkk, ab dëkk. Ci biir dëkk bi it mu ne wa man ala thalathati amyaalin minhu fa aqal, képp ki nga xam ne ni sa digganteeg jumaa ji luy tolloog 3 miil la, 3 miil wala lu ko gën a néew. Miil waxoon nañ leen ne ab nattukaay la, comme ni ñu waxee kilomètre. Am na ñoo xam ne mille la ñuy nattee, mille moo ëpp kilomètre, mille moo ëpp kilomètre. Ñi nee nañ ay 1300 ba 1500 mètres la, 1300 ba 1500 mètres, ça dépend. Ala kulli xaal, 3 mil ñi ko wax ak lañ say tegtaloo ci ne jumaa moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña daan jógee fu ñuy tuddee awaali di julli ci jumaam, awaali ak jàkkaam boo koy seet mi ngi toll ci 3 mil. Waaye loolu tegtalul ne maanaam ñooñ rek la war. Waaye li wér ci masala mi mooy jumaa ñi mu war mooy ñi nga xam ne mbooloo war na leen, te mooy képp ku dégg nodd, képp ki nga xam ne ni fa nga dégg, fa nga dëkk, képp ki nga xam ne ni fa nga dëkk, bu ñu noddee sa jàkka ja danga koy dégg, kooka fekkee mbooloo ma war na la, de góor nga te ama benn ngànt, fekkee jumaa ja war na la, ndéem ci waa jumaa yi nga bokk ñi julli jumaa te ama benn ngànt. Te luñ jublu ci nodd googu mooy nodd gu naturel, waxuma la micro yi comme ko borom di waxe, lu jiitu micro di xew la. Am nit ki bu yéegee ci jàkka ji fa ñuy noddee wala mu taxaw ci biti yëkkati kàddoom ci noddu, kàddoom googu fépp fu mu yegg, ñooña fekkee mbooloo moom war na leen, bu dee jumaa it war na leen. Ndax Ibn Ummi Maktum bi mu ñëwee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu nekkoon silmaxa, ñëw ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu wutal ko ngant ci bañ a fekkee mbooloo. Yonente bi daal di koy may ngant, ne ko comme silmaxa nga, am nga ngant ci bañ a fekkee mbooloo. Bi mu ne warañ bay dem, mu woowaat ko, ne ko: hal tasma'u nidaa? Ndax buñ noddee danga koy dégg? Mu ne ko hankañ. Mu ne ko fa ajib. Mu ne ko kon wuyil, maanaam nodd boobu nga dégg, wuyil nodd boobu, maanaam demal julli ji. Boo xam ne dañuy wax ne bu fekkee kon silmaxa lañu mayul ngànt, fekk mi ngi dégg nodd bi, mën na ñëw sa jàkka ja Kon keneen taxul ñuy wax, maanaam góor teewee mbooloo dafa war ci moom. Kadalika lii di juma, waxoon nañ la see tegtal ci Alquran: ida nudiya lissalaati min yawmi aljumuati, Yàlla fa ne fas'aw ila dikrillah wa daru lbay. Gannaaw bam leen woo ci yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi gëm, saa suñu noddee juma na ngeen gaawtu dem fekkee ji julli googa, di tudd Yàlla subhanahu wa taala, di xutba ga ak julli ga muy julli juma. Kon loolu jublu ci wa yajibu sa'yu, kon dafa war as-sa'yu ilayha, gaaw dem julli ji. Ala man fil misri, képp ku nekk ci biir dëkk bi di dégg nodd, ñuy noddu, mu tënk ko nag moom ci thalathatu amyal fa aqall, lu tolloog 3 mil wala lu ko gën a néew. Gannaaw gi mu ne wala tajibu ala musafirin, juma nag warul aji tukki ji, ab tukkikat juma waru ko, nekk ci yoonu tukki. Wala ala ahli minan, ak ña nekk Mina, ña nekk Mina ak Arafa, juma waru leen ci aj. Ujaaj yi bu fekkee bisub Arafa dafa dëppoo ak aljuma, comme nam ko na mu amee woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba muy taxaw Arafa aljuma la woon te julli wuñu juma. Kadalika bis ya ñi nekk Mina, ñoom ujaaj yi, bu fekkee ci bis yooya bisub aljuma dasaa bokk, waru leen ñu julli juma. Ñi ngi ci jeneen jaamu Yàlla ju leen occupé, moo xam Arafa la, moo xam Mina la, di bisi tudd Yàlla subhanahu wa taala ak jaamu ko. Loolu la jubli ci wala ala ahli Mina, kon waa Mina juma waru leen. Wala abidin, ab jaamit, ab jaam juma waru ko, jaam boo xam dafa nekk ci liggéeyu sangam, moomul boppam, juma waru ko. Wala mraatin, jigéen it juma waru ko, jigéen juma waru ko. Wala sabiyin, wala xale bu ndaw, xale boo xam ne majeuragul, bu dee góor la it juma waru ko. Ñi mu wax fii yëpp ay ahadis ñëw na di wane ne juma waru leen, donte ne ahadis yooyee wérul, waaye consensus la ci mboolem boroom xam-xam yi ne ñii juma waru leen. Donte ne moom jigéen, donte ne waru ko, moo tax mu teg ci wa in xadaraha, bu fekkee nag teewe na ko, teewe na juma jooja, kan? Abdun, ab jaam bi nga xam ne juma waru ko, aw imraatun, wala jigéen, naam waru ko waaye mu teewe ko, afal yusalliha, na ko julli. Mën naa julli, mën naa dem jumaa ja julli ji donte waru ko. Jigéen ñi mën nañoo dem julli ji. Bu boobaa lañuy wax ci fekkeek jullik mbooloo ci jigéen ak charte ya say daje, moom rek lañuy wax ci mu dem jumaa julli ji moom jigéen, maanaam mucc ci fitna, solo na mu war a solo, dem fekke ji julli ja, delluwaat këram sans fitna. Moo tax mu ne même si biir jàkka ja wala jumaa ja, wa takunu nisaau xalfa sufuufi rijal, jigéen ñi bu ñëwee ci jumaa ja nañu sàppe sa gannaaw góor ña, ci sàppe yu mujj ya ci jumaa ji nañu sàppe foofu. Romboon nañ kadalika xadis ba ñu waxoon ne xayru sufuufi rijal awwaluha wa sharruha axiruha, wa xayru sufuufi nisaa axiruha wa sharruha awwaluha. Góor ñi seen sàppe, sàppe ba sa gën mooy ba sa jëkk. Premier sàppe bi moo gën deuxième bi, deuxième bi moo gën troisième bi.
Bu dee jigéen ñi la, sàppe ba gën ci jigéen ñi mooy ba sa mujj, dernier bi, ba ko jiitu topp ci, ba ko jiitu moo sa gën a yées, bu la ci gën a jiitu gën a jege góor ñi moo la ci gën a yées. Moo tax jigéen ñi kon bu ñëwee ci jumaa ji, ku jiitu dafa war a xër ci sàppe ba gën, mooy dernier ba. Ku sa topp topp sax, ku sa topp topp ba sàppe ba ba fees, ñeneen ñu ñëw gannaaw gi sàppe ci kanamu ñooña. Wute góor ñi. Góor ñi ku ñëw ci jàkka ji la la war a yitteel mooy sàppe bu jëkk ba moo gën. Bal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu fekkoon lu ñuy rawante la ak di ci bantal, maanaam dañ koy def ngir rek kan moo war a toog ci sàppe bu jëkk bi. Mu ne wala taxruju ilayha shaaba, bu dee nag xale, ab xale la, maanaam jeune la, moom ndaw si, bu mu dem julli ji juma, bu mu dem sa jumaa ja. Te loolu la si junj lañu waxoon sànq ci charte yi nga xam ne doonte ne moom jumaa ji waru ko, moom jigéen, waaye ñu ne mën naa dem julli ji ko, waaye ci kaw mu dëppoo ak charte yi daganal mu dem julli ji sa mbooloom, mooy mucc ci fitna ak mucc ci mboolem loo xam ne ay taar la yu muy feeñal, wala jëfandikoo gët la, wala yu mel noona. Moo tax mu tënk ko, mu junj fii ne bu dee xale la, maanaam xale bu jigéen li ñu tuddee jànq wala ndaw, bu mu dem julli ji, bu mu dem julli ji, maanaam mag ñi ñooy dem julli ji, ndax ñoom ñoo gën a sori fitna, loolu la ci jublu. Gannaaw gi mu teg ci wa yunsatu lil imaami fi xutbatihi wa yastaqbiluhu nnaas wal ghaslu laha waajibun. Wa yunsatu lil imaam fi xutbatihi, bu imaam bi di xutba, képp ki nga xam ne nii dafa nekk sa jumaa ja, la ko war mooy ne cell di déglu imaam, bañ see boole wax, ne cell, loolu mooy al insaat. Lu wareef la ci wareefi jumaa yi. Moo tax ci Saxi Muslim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci man tawaddaa fa axsana alwudu thumma ata aljumua fastamaca wa ansat gufira lahu ma baynahu wa bayna aljumuati wa ziyaadati thalathati ayyaam wa man massa alxasa faqad laga. Rawahu Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàpp bisub aljuma, nga jàpp ba set, nga rafetal njàpp mooma, nga daal di dem sa jumaa ja, ba nga demee nga déglu na cell. Hadis bi dafa wax ne fastamaa wa ansata, xam ne ñaar yooyu duñ benn, comme la Borom bi tabaraka wa taala waxoon ci njàngum Alquran, bu ñuy jàng Alquran, fastamiu lahu wa ansitu. Istimaa ak insaat du benn. Déglu ak ne cell. Déglu dafay boole nit ki ànd ci ak xelam, maanaam li ngay déglu sa xel ma nekk fa ci la ngay déglu, wa may istimaa. Kon du dégg rek, dégg mooy assamaa. Nit mën na di wax nii nga koy dégg, waaye ndekete yow sa xel ma newul si loolu muy wax, sa xel maa nga feneen, ba si yàgg sax mu ne la daa mel déggoo ma bi. Kooku dégluwul, kooku dégg na waaye déglu. Wala istimaa nag mooy ko xam dafa boole xel maak léppam di xerewlu, di déglu liñ koy wax, kooku istimaa la. Insaat nag mooy nga boole si ak ne cell. Loolu dañ koo sàkku ci ki nekk ci jumaa ji bu imam bi di xutba. Moo tax mu ne fastamaa wa ansata, kooka ki def loola day nee na dees na ko jéggal ay bàkkaaram Ci diggante bis booba ba aljuma di ñëwaat, ba dollil ko 3 fan. Mboolem rëcc-rëcc ak bakkaar yu ndaw yi, loolu da koy far. Mu ne képp ku laal xeer, xeer bu ndaw rek nga laal ko ci imam di xutba, kooku day fona, fona ci jumaa ji. Tax ñu ne xeer, xasa, ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaam ma doon comme suñu jàkka yi, suuf la woon, xasiir rek lañ ci daan lal yenn saa. Waaye loolu waxiin la, lu toll ni xeer wala lu mel ni xeer it boo ko laalee imam bi di xutba, fonga. Moo xam portable la, moo xam kurus la, moo xam loo mënti laal, danga war a téye sa bopp ci imam buy xutba, nga teewlu ne cell. Ba sax nit sax bu waxoon amoo droit ne ko noppi. Man qaala li axiihi, la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nit sax buy wax ci bisub aljuma, maanaam ci imam bi nekk ci mimbar muy wax nga ne ko noppil, faqad laxawt. Yow mi wax, yow mi ko wax noppil sax fo nga. Beneen riwaaya mu ne wa man laxa fala jumaata la, te képp ku fo bisub aljuma amoo juma. Kon teewlu googu lañu sàkku ci moom. Ci beneen xadis ba mu ne man igtasala yawma aljumua wa gassala wa bakkara wa ibtakara wa dana wastamaca wa ansata, li ñu waxoon sànq, kaana lahu bi kulli xutwatin yaxtuha ajru sana siyaamiha wa qiyaamiha. Xadis bu mag boo xam ne asxaabu sunan solo nañ ko, xadis bu wér ci ngëneelu ki nga xam ne nii bisub aljuma dafa sangu ba set, teel a dem juma. Bi mu demee it daldi jege imam bi, wa dana. Bi imam bi yéegee mimbar, mu teewlu di déglu ne cell, kooku ne yëg ne bépp jéego bu mu def, bépp jéego bu mu def ci yoonu jumaa jooju, Yàlla subhanahu wa taala dana ko ko defal yoolu at, yoolu at, at moo xam ne da ko woor di ko taxawe guddi di julli. At moo xam ne da ko woor guddi yi nga koy taxawee di julli, yool boobu la la Yàlla defal ci jéego boo yëkkati rek at la, bi kulli xutwa la wax. Ngëneel gu màgg gi ki ko borom bi tabaraka wa taala di defal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ko, mooy ki respecté teggin yu màgg yi ci bisub aljuma. Te dina ñëw te ba mu waxee wal xaslu laha waajibun, dina si ñëw, mooy sangu bisub aljuma. Sangu la wax fii, man igtasala yawma aljumua, moom nag fii dane waajibun, sangu bisub aljuma ngir jumaa ji lu war la. Waaye dañuy wax ne ci ngir wal imam Malik rahimahullahu taala, liñ jublu ci waree fii mooy wareefu sunna. Boroom xam-xam yi wuute nañ ci sangu bisub aljuma, ndax wareef la loo xam ne ku ko bàyyi da ngay am bàkkaar, wala wareefu sunna la, maanaam sunna suñu sopp la lool. Ndax xadis dafa ñëw ci kàddu gu mel nii ne alxuslu yawma aljumaa waajibun ala kulli muxtalim, sangu bisub aljuma war na ci képp ku majeur, war na la wax waajibun. Yenn borom xam-xam yi jëm ci ne kon wareef la, ku ko bàyyi da ngay am bàkkaar, comme al-Zahiriya. Am ñeneen ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet, du wareefub ne ku ko bàyyi da ngay am bàkkaar, waaye wareefu sunna la soo xam ne suñu sopp la, ndax yeneen ahadis yi dañoo ñëw di wane loolu. Ndax ci beneen xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane képp ku jàpp bisub aljuma, man tawaddaa yawma aljumua fa biha wa ni'mat, wa man igtasala fal ghuslu afdal. Képp ku jàpp dem julli ji juma def na lu rafet, def na lu baax, waaye ku sangu day moo gën.
Ku sangu moo gën. Maanaam waxul ne ku sanguwul da ngay am bàkkaar wala bàyyi nga wareef, waaye da ne jàpp baax na lool, waaye sangu ko gën. Lu des ci déggee ne kon sangu gi du farata. Kadalika qissatu Uthman ak Umar radiyallahu taala anhuma dafay wane nettali bu Uthman, bis ba nga xamee ne Omar taxawoon na ci mimbar di xutba, ba ci yàgg benn waay daal di dugg si ci saxaaba yi. Ci yenn axaadis yi tudduñu turam, waaye Uthman la woon. Omar daal di dagg xutba gi ne ko: waaw, ku toll ni yow, maanaam yow ak fi nga toll ci diine Uthman, ngay ñëw heure bii, heure bi ngay ñëw ci jumaa ji? Uthman ne ko: pourtant man dama jóge ci liggéey ba jàpp rek laa def ñëw ngir yàkkamte ñëw. Mu ne ko: alwudu aydan, nga boole si ne dangaa jàpp sangoo, maanaam def nga ñaari mbir yu màgg daal, maanaam teeloo ñëw, sangoo. Waaye borom li ñu jëlee foofu ne bu fekkoon sangu farata la wala wareef la, Usmaan du jàpp rek ñëw. Ñaareel ba Omar dina ko ne kon demal sangu ji, dan demal sangu ji. Waaye ñaari yëpp dara amu ci. Ñu gis na kon sunna la mu akkada, maanaam lu ñu sopp la. Kon noonu la ñuy déggee wi waxam fii nii ne wal xuslu laha waajibun, ay wujuba sunniya, comme na ko xadis ba indee, xuslu yawm aljumaa waajibun ala kulli muxtalim. Mu ne wa tahjiiru xasanun, teel a demit si jumaa ja lu rafet la, lu baax la. Nit ki dafa war a tàmmal boppam di teel a dem jumaa, teel a dem jumaa. Donte ne nee na wa laysa dalika fi awwali nahaar, ndax teel googu wuute nañ ci. Ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala, comme li Ibn Abi Zayd wax fii ne wa laysa dalika fi awwali nahaar, maanaam jubluwuñ ci suba teel teel teel, maanaam fi jant bi génnee ba kawe rek, ñu xam ne bisub aljuma jot na. Ñenn ñi daanaka bu jant bi kawe, jullee fajar ba jant bi génn ba kawe, li ñu tuddee duhaa, jàpp nañ ne teel teel dem juma mooy foofu lay tàmbale. Ndax wuute gi mi ngi am ci xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp ku dem ci waxtu wu jëkk wa ci bisub aljuma, ka annama qarraba badana man raaxa fi saati al ula. Képp ku dem ci waxtu wu jëkk ci bisub aljuma dafa mel ni ku saraxe gëléem. Ku dem ci ñaareelu waxtu wa dafa mel ni ku saraxe aw nag. Ku dem ci ñetteelu waxtu wa dafa mel ni ku saraxe am kuy. Ku dem ci ñeenteelu waxtu wa dafa mel ni ku saraxe ginaar. Ku dem ci juróomeelu waxtu wa dafa mel ni ku saraxe nen. Maanaam nit ñi dañuy wute ci yool teel a dem juma. Xool leen diggante gëléem ak nen, ñu ko tàmbalee ci gëléem ba ci nen. Li nga xam ne nen ba sax moom dañ ko kii, dañuy bàyyi ba imaam bi toog ci mimbar. Li beneen xadis ba wax ne bisub aljuma malaaka yi dañuy taxaw ci buntu jumaa yi di bind ñi ñëw, al awwal fal awwal, ki jiitu ki jiitu, liste la ñuy yor, kii moo jiitu, ki moo stop, ki moo stop, ba imam bi toog ci mimbar. Nee na bu imam bi toogee ci mimbar, ñu lem seeni kayit, ñoom it toog di déglu imam, ñoom malaaka yi. Kon ki bàyyi ba ñu lem seeni kayit, yow moom bokkoo ci liste ba, bokkoo ci liste ba. Ala kulli xaal, xadis booba yenn boroom xam-xam yi ngiru al imam Malik rahimahullahu taala dañ ne xadis booba duñ ci déggee ne waxtu wu njëkk wa mooy fi jant bi génne, déedéet, waaye ci zawal lay commencé, maanaam waxtu tisbaar, te mooy zawal ba fi imam bi di xutba. Du waxtu yi ñu xam nii, waaye Ay waxtu la yoo xam ne dafa jegente. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax fa juróomi xaaj ci nit ñi, ñi njëkk a dem ak ña say topp ak ña say topp ba muy juróom. Moo tax mu ne fii wa laysa dalika fi awwali nahaar. Waaye lu ci mënti nekk, ñu xam ne teel gaa dem juma, teel gaa dem sunna la, lu as-salafu saalih daan xër la ci di teel a dem juma, nekk fa di tudd borom bi tabaraka wa taala ak di julli ak di jàng alquran ba imam bi ñëw. Ñenn ñi saxaaba yi bu ñëwaan ci jumaa ja dañuy compter: tey de ñett ma jiitu, ñu naan tey de juróom, ñu tey de ñaara ma jiitu, tey day maanaam xër googu lañu nekkee woon ci teel gaa dem. Moo tax wa tahjiru xasanun. Mu teg ci yeneen sunna ci sunnay juma: wal yatatayyab laha, na jëfandikoo gët ngir jumaa ja, maanaam parfum, na parfumé boppam ngir jumaa ja. Bu sangoo ba set na jëfandikoo parfum. Wal yalbas axsana thiyaabi, kadalika na sol la gën a taaru ci ay yéreem, la gën a baax ci ay yéreem bis bu aljuma. Li yëpp ci waajal bis bu màgg boobu. Wata Umar radiyallahu taala anhu mës naa gis yére bu rafet, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: tee nga koo jënd, bu ko defee nga koy sol bisub aljuma, ak booy teeru ay gan, ay délégation yu jógee nga leen di recevoir, nga koy sol ak bisub aljuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a xiirtaloon bisub aljuma yi mu wax fii, comme ni ñëw ci ahadis yi. Gannaaw sangu ba set, nit ki jëfandikoo parfum, kadalika mu sol la gën ci ay yéreem ngir dem julli ji juma. Mu teg ci meneen masala, mu ne wa ahabu ilayna an yansarifa ba'da faraagiha. Lañu sopp nag, maanaam la ñu gënal moom, ñoom dafay wax ci ngir gi, ngiru imam Malik rahimahullahu taala, nee na li gën mooy buñ jullee ba noppi rek nga ñibbi. An yansarifa ba'da faraagiha, fu jumaa ja tasee na nga ñibbi. Wala yatanaffalu fi lmasjidi, doo fa nekk di naafila ci jàkka ja, doo fa nekk di julli di julliwaat gannaaw jumaa rek ñibbil. Wal yatanaffal in shaa qablaha, booy naafila ak booy julli na nekk avant jumaa ji. Bu ñu wax léegi teel a ñëw, mën na nekk di julli di naafila ba imam bi ñëw, comme ni ko Ibnu Umar daan defee, daan julli di julli ba imam bi toog ci mimbar mu arrêté. Waaye li mu wax fii ne li leen gënal mooy nit ki bu jumaa ji tasee rek na daal di ñibbi, ba mu fa nekk di julli. Ñenn ñi nee na ñu ngi koy tegtaloo ci laaya ja: ida qudiyat as-salaa fantashiru fi l ard wabtagu min fadlillah. Maanaam bu Yàlla subhanahu wa taala bi mu ne bu julli ga jeexee na ngeen tasaaroo ci kaw suuf, dem faggu ji lu leen Yàlla subhanahu wa taala defal ci ak ngëneel. Waaye ndax laaya jooju dañ say déggee ne buñ sëlmalee rek dañoo war a tasaaroo génn saa ñuy julli? Li gën a wér ci waxi borom xam mooy yeneen ahadis yi ñoo koy firi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiirtal na ñu julli gannaaw juma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiirtal na ñu julli gannaaw juma. Xadis ba ñëw ci Muslim, Sahih Muslim, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man kaana musalliyan ba'da aljumu'ati falyusalli ba'daha arba'an. Ci beneen xadis ba ñëw ci lafdu amr: sallu, képp kuy julli ci yéen gannaaw juma na julli ñeenti rakk. Beneen ba ne na ngeen julli gannaaw juma ñeenti rakka, ñeenti rakk yoo xam da ngay tàqale diggante ñaar rakka yu ne. Mu saxit jóge ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kaana yusalli fi beytihi ba'da aljumaa rak'atayn, daan na julli gannaaw juma ca këram ñaari rakka. Xadis boobu mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Boroom xam-xam yi dajale ñaari xadis yooya, ku si mel Cheikh Lislam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala dafay wax ne bu fekkee sa jàkka ja nga jullee gannaaw juma, da ngay julli ñeenti rakk. Bu dee sa kër nga ko bëgg a jullee, boo demee sa kër da ngay julli ñaari rakka. In salla fi lmasjidi salla arbaan, wa in salla fi beytihi salla rak'atayn. Al imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala ci wax Cheikh al Islam googa mu ne wa ala hada tadullu al ahadith. Boo dajale ahadith yi, loola lay tegtale, maanaam ngir tàqale diggante ndax ñeenti rakka la ñuy julli wala ñaari rakk. Wala bu dee ci jàkka ja nga jullee, ñeenti rakk ngay julli. Bu dee danga ko bëgg a jullee ji sa kër, comme xadis bii ñu la wax léegi ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu demaan këram da daan julli ñaari rakk, bu boobaa nga julli ñaari rakka. Waaye samaxati Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala da daan wax naan wal afdal an yusalliya arbaan sawaan fi lmasjidi aw fi beytihi ba'da aljumua. Li gën mooy nga julli ñeent, ñeent yoo xam ne ngay tàqale seen diggante, moo xam ne ci jàkka ji nga ko jullee wala sa kër ga nga ko jullee, ñeent yi moom moo gën. Loolu lañ ci déggee ne li mu wax fii ne wala yatanaffalu fi lmasjidi, du julli sa jàkka ja naafila gannaaw juma, loola dëppoowul ak li nga xam ne mooy arraajix, li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi. Mu teg ci mu ne wala yafalu dalika al imam. Loolu ma nga dellu ca la mujjee wax ci ne wal yatanaffal in shaa qablaha. Bu ko neexee nag na jiital avant jumaa ji nay naafila, waaye loolu moom imam bokk ci. Nee na wala yafalu dalika al imam, imam moom duy naafila avant jumaa sa jumaa ja. Wal yarqa al mimbara kama yadxul. Imam moom ni muy def, dugg rek sa jumaa ja direct yéeg ci kaw mimbar. Bisub aljuma imam bu ñëwee, bu duggee ci jumaa ja rek dafa war a yéeg mimbar. Moom du naafila, du julli ñaar rakk, du naafila, du julli ñaar rakk. Loolu moo doon njubu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci bisub aljuma. Kon lii la borom téere bi indi ci bunt bi di bisub jullik aljuma, li si nekk ci ay farata ak i sunna ak i teggiin. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.